Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Kenn tournati di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Tey nag ñu ngi fii ci Gambia ba tey, ñu jàmmaarloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a def tey face to face. Tey nag ñu ngi fii ci ba tey, nu mu tudd sax, lan hôtel lan.
Gambie.
Waaw, tey ñu ngi fi ba pare ngeen dagg ko Paradise. Ba tey ñu topp ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbër yi. Jacob Baldé nag moo war a jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mathia Pereira, Géejawaay Pikine ba tey, écurie Waalo ba tey. Jacob dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom, laaj ko kombaam ak Mathia gannaaw bañ jëlee Mathia Pereira. Maa ngi lay ziar, Jacob.
Delloo ziar Fatou Dia, di nuyu presse bi yëpp, waaw, nuyu ñëpp tamit, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, waaw, di sant ñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, waaw, di ñaanal seen pap fu mu tëdd, Yàlla na suuf oyof ci kawam, sunu maam suuf oyof ci kawam ak woole mooy dawlu rek. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jacob, tey nan nga gisee initiative bi nga xamante ne waa Alburax def nañ ko, surtout yéen ñi xam te yéen ñi espoir yi, te ñu indi leen fii ngeen war a def li nga xamante ne moom mooy face to face?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, mais bàyyi Yàlla na, waaw, Yàlla na Yàlla gën a yokk mënam daal. Loolu daal day am ci lu ñuy wax. Initiative bu rafet la, incha Allah.
Jacob Baldé, gannaaw nag ba mu jógee ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy ndigal, suma juuma nga def benn recul, nga ni nga def benn recul. Dama la laajoon sax na ne lan moo tax doo bëre, nga ne ma dama bëgg a dugg ci lutte simple ba ci kanam pour mën a natt sama bopp. Ñu gis la nga jël Mathia Pereira, lan moo xew?
Waaw, xëy na dañoo waroon bëre rek, dañoo war a bëre sax laay wax, dañoo war a bëre rek, combat bi taxaw. Loolu kese la.
Dañoo yaakaaroon doo kii, doo bëree gum ni da ngay dem natt sa bopp ci lutte simple bi ba pare.
Non, maa ngi, waaw, maa ngi ci lutte simple bi ba léegi de, ba léegi génn ma ci de. Ñu boole combat bi ak lutte simple bi rek.
Ok, lan moo tax nga bëgg Géejawaay? Parce que da nga dugg dugg duggaat.
Peut-être est-ce que nekk waa Géejawaay ba bëgg di ñaan nag ndam. Ndam lu kawe sama njort. Waaw, di ko ñaanal Ama, di ko ñaanal Pokola ak Babacar ak waa Pikine yëpp. Booy ñaa ama seen mbëru Pikine yëpp.
Ok, nga jël Mathia Pereira. Mathia, ñu laaj ko mu ne combat bi daw na ko ba sonn, mais da nga koo sës ci miiru wis bi. Lan moo tax tey nga def choix boobu noonu, puisque sa adversaire bëggul woon combat bi?
Non, man def ma choix boobu de. Peut-être promoteur yi ñu koy woo. Man dañ ma wax rek, man leen bëgg naa. Ndax ku jóge ci defet moom yaakaar naa ne doo taamu. Xam mu ngi noonu.
Nee na beneen adversaire lañ la joxoon, moom dafa bañoon ndax di sàmm relation, mais yow sàmmoo relation.
Relation ak, waaw, peut-être moom relation am mu ngi koy sàmm ak, mais man moom sama gagne-pain laay xool, damay xool lu may jëmale kanam. Xool tamit nan laay def ba relancer sama carrière. Mais relation bi moom du mus a yàqu. Loolu moom du mus a yàqu, ñaanu ñu yàqu ko.
Nga jël ki nga xamante ni moom mooy Mathia, ñu ne nag bii mooy combat bi, ndax Mathia day bëre, day xeex. Te est-ce que mbër mu daanuwul ak mbër mu daan dina xaw a metti?
Non, bokkuñu, parce que moom day mu ngi ci confiance. Mu ngi ci ay dynamique de victoire, macha Allah. Mais ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam. Waaw, loolooy différence bi, ñun ci défaite lañ jóge. Kon dañoo war a redoubler effort bu baax a baax a baax a baax pour ñëwaat ci compétition bi.
Mu ne ñu bari dañ ne ko combat nga am, mais moom yow yaa am combat, parce que nee na yow sa modèle bëri na ak sa modèle, mais nee na yow ci li nga war a indi foofu la war a mën a basé wu, foofu laa corriger.
Non, modèle yi bokkul de.
Bokkul.
Déedéet.
Ban différence la?
Man du ma arrière de, du ma arrière, du ma xalaat, damay ñëw rek dóorante jàpp, waaw, def ay action.
Doo neer doo la.
Xalaatuma ko sax.
Kon Mathia Pereira doo ko arrière?
Pour lan?
Mathia bu arbitre bi sifflé du mënti xi, day dem sa kaw.
Non. Comme ni ma waxoon Papa Boy Djiné rek laa koy wax.
Ah.
Su taxawee rek combat bi gaaw de.
Waaw, parce que nee na moom mooy papa.
Moo ko indi woon.
Waaw.
Mathia même digal bi sax mu ngi woon foofu, gis naa ko muy xataraayu xataraayu métti. Ba combat bi xawee yàgg noonu. Yàlla def na ni nag maag moom la. Xëy na lu mu doo xataraayu yëpp dina ñëw waree boppam.
Ñu doon xataraayu.
Waaw.
Si ñoom ñaar ñëpp.
Si ñoom ñaar ñëpp kay.
Ah, bëreeg Mathia ndaama la boo xamante ni dafa sob de. Day curux curux.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Mais Jacob, dafa mel ni combat bi bëggoo cee communiquer, fi nga jógee moom moo tax wala combat bi jëf la?
Incha Allah. Non, soo jógee si défaite lan ngay wax? Xaw dara looy wax, da nga war a ñëw wane indi confirmation wala ñu xam mbër nga wala doo mbër. Waaw, ci loolu lañ jógee ni, mais jógee ñu ci loo xamante ne dañoo war a ñëw nekk fii di wax wax yi bari sax. Wax dëgg fa neex Yàlla.
Da nga am combat, wax nga ko sànq, Babacar am combat, Pokola am combat, Ama am combat, waa Kër Fallaye macha Allah ñoom ñëpp am combat. Mais loolu pression boobu noonu psychologiquement est-ce que yéen a ngi koy dégg?
Non, pression amul foofu. Dimanche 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 la rek.
Amul pression. Waaw, 5 dimanche wala 4 dimanche?
4 dimanche.
Waaw, diisu.
10 doo kër gi gis nañ loolu. Kër goo xam ne bañ juddoo ba léegi bëre rek lañ xam, xamuñu football, xamuñu jàng, xamuñu bureau, xamuñu dara de. Bëre rek. Man dong maa si sooboon ne di jàng yu kenn xamul ba dugg ci.
Mais gëm nga ni mën ngeen ko réussir de?
Incha Allahu rabbi à 100%. Na xol yi benn la, yéene yi doon benn, idée yi doon benn. Ñooy jugandoo, ñooy bàyyandoo. Mais am na loo xamante ni Yàlla dong lañ cee xaar, mais xalaatuñu ci leneen.
Ama Modou Lo, nan nga gisee combat boobu? Boo déggee gars yi naan combat bi du am, ñi ne Ama parewul day saale, dégg nañ Modou lu mu wax, mu ne combat bu dee suba suba pare na, ndax bëgg a bëreeg yéen benn yoon mu jeex quoi, parce que wax ji dafa bari.
Waaw, di ñaanal Ama ndam ba pare. Waaw, combat bi moom yàgg na torop, yàgg na ci ñoom ñaar ñëpp, métti na tamit ci ñoom ñaar ñëpp, mais Ama la ñuy ñaanal ndam baax a baax a baax.
Ama pare na.
Waaye ci kanam soo leen ko gisee di ngeen xam ba xam pare na wala parewul. Waaw.
Naan day saale blessure bi, Ama blessure bi wérut.
Blessure lan?
Ah, blessure bi mu kii woon ba tey.
Non, faj na ko ba wér.
Wér na.
Moo Ama su damoon sax dina bëre ak Modou Lo.
Ah.
Ah, su nekkee Modou Lo, su nekkee la 5 dina bëri ñoom ñaar incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Su damoon sax dina ñëw stade bëre si. Ndax mënoo topp nit 10 ans di ko tëkku dem ba cappaandaw bi nga naan da ngaa blessé wala yooyu noonu. Non, xalaatul def loolu.
Le fait que Modou na moom xamul ko parewul, moom pare na, mu ne moom na le 5. Bu doon suba suba pare na. Ñu gars yi di laam-laamee Modou li tax mu wax loolu, dafa mel ni comme si c'était que ne Ama la mu doon wax tey Modou da ko cee fekk si. Est-ce que tamit amul leen lu xaw a changé tuuti?
Non, peut-être changement amul fi de.
Am
Affaire yi fu mu nekkoon ñu ngi fa ba léegi, chiffres yi fu mu nekkoon ba léegi ñu ngi fa.
Ba tey chiffre yi ba tey.
Waaw, fu mu nekkoon benn changé.
Benn changé.
1 ba 10 ñëpp a ngi fi.
Perte repère bi ñu wax ci Ama.
Perte repère la, nan ngay nekkee ay xale yu apte di compétir ngay perte repère? Meilleure saison daaw peut-être gars yi suñ waxee dëgg rek war nañ ko jox Pokola.
Waaw, mais lutteur.
Waaw, nu mu def daaw moom ak Talfa suma juumul ak ñaabu ndaw luñ def daaw dafa ëpp seen génération presque ñoom luñ yëngal kenn yëngal ko ci de. Ku si nekk tegle na trois victoires suma juumul.
Le 5 mën nañoo xaar xiir gi dal Modou Lo.
Bu baax a baax, waa Sine dañuy ñëw.
Waa Chine.
Waa Sine populaire dañuy yegg ci de.
Ñen ñooy Chine populaire?
Waa Pikine ak waa Sadika.
Ah, ñoom ñooy Chine populaire. Noo gisee état physique Modou? Modou pare na de.
Moo macha Allah, moom toujours loolu laay wax, ku parewul moom doo ko daan.
Modou.
Ku amul doole, amoo fit, ñeme woo ko, doo ko daan de. Ku parewul doo ko daan, ku ko ëppul doole ñaari yoon tamit doo ko daan.
Mais ñu naan Ama physiquement dafa xaw a manqué quoi, parce que dafa xaw a jeex tuuti par rapport ak Modou Lo.
Ah, pour man pata ngay wax sax, comme que jeex na kay, alhamdulilah.
Da ko bi yaa ngi saa yu gars yi de.
Lay saaga gars yi, alhamdulilah, comme que Ama dafa jeex kay, macha Allah la moom kay pata bi lay wax. Waaw.
Modou nag?
Modou moom nice, moom mu ngi ci top forme.
Mu ngi ci état.
Mu ngi ci état moom.
Arbitre bi sifflé.
Waaw, na dëggal bopp comme nee na du daaw.
Ay waay seen làmb.
Seen làmb moom lu mu xew la, bàyyi ma tee ko.
Ah.
Bàyyi ma tee ko. Ma ne ko moom est-ce que du daaw?
Kan mooy daw?
Modou Lo neen day taxaw dëggal boppam.
Waaw.
Waaw nag, suñ taxawee dëggal boppam combat bi dina gaaw de, incha Allah rabbi.
Ama mën na ko def prix de.
Su dëggalee boppam.
Ah.
Waaw. Ama kañ moom na nga taxaw rek. Kay amul benn problème.
Le 12 novembre lan lañ mën a xaar ci yow incha Allah?
Waaw, di ñaanal suñu père, suñu grand Eumeu Sène. Waaw, jour boobu mooy bëre grand combat bi. Dañuy daan jàll ci Yàlla rek, Kàttanu Yàlla ak baaxam.
Gëm nga ne moom it dina yomb mook Tapha Tine?
Waaw, kooku champion d'Afrique la. Bëri bu mu nekk ci moom, gis ngeen poids lourd yi nu mu leen di def. Waaw.
Tax
moom waaye tax ci rëpp ak nit ci bat lépp a ceeb.
Màgg na de.
Ah, Yàlla baax na kon ba le 12. Ñaanal Eumeu Sène ndam bu baax, xam na lu ko war ci combat bi bu baax.
Li ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Di nuyu waa Pikine bu baax a baax. Di leen woo ak waa Maris bu baax. Waa Maris ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi.
Coopération Albourakh Events ak kii, noo ko gisee, Luc Nicolaï?
Nice, moom lu rafet la. Waaw, geste bu rafet la, war ne Sénégal moom c'est le Sénégal qui gagne daal.
Kontaan nañ ci.
Waaye kontaan ci ñëpp.
Jacob daa mënul wax nag, moo tax yéen Jacob waxam question réponse tontu moom du yàgg.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.